Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Nioro ak Kahone nekk ca diwaanu Kaolack, ci dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coowal génnuk àdduna Mamadou Moustapha Ba, njaboot gi ne bàyyi nañ lépp ci loxoy yoon, ñi ngi toog di déglu lu jëm ci néew bi ne ba nekk ba léegi ci loxoy procureur. Médecin légiste, benn médecin légiste xam ne lu jaadu la. Docteur Amadou Sow wax ne yoon may na ko mu téye néew bi ba am lu leer ci enquête bi. Liggéeykat yu université Gaston Berger bu Ndar bokk ci syndicat des travailleurs des établissements scolaires universitaires tàmbali grève 2 fan tey jii, ñuy naqarlu budget bu université ba ñu gis ne lool dafa ndaw, tax ñuy sàkku ñu yokk ko. Ñeneen ñi grève tam di doctorant spécialisation yi, ñoom waa commerce di sàkku nguur gi jëfee déggoo yi ñu xaatimoon ak ñoom. Nit ñi ñu war a yëkkati ndax autoroute bi war a jóge Tivaouane dem ba Ndar di yëglu, ñoom ñu dëkk ca Ndar ne seen i ndàmpaay la ñu laaj, te nee na nag duñ fa jógee fekk jotuñu seen xaalis. Tàggat yaram, football, sunu gaynde di tàmbali tey seen regroupement jëm ci waajal seen match ak Burkina Faso alxamis. Regroupement bi di amee ci Diamniadio. Gannaaw xibaar yi, seen journal de la campagne ji, xibaar yi ñeel campagne électorale bi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi, li ci gën a fas fan yi di mbirum ki fi newoon ministre des finances Mouhamadou Moustapha Ba, génn àdduna fan yi ñu weesu ca France. Coow lak daal di ci jëpp gannaaw bi nga xam te ne procureur daal di santaane ab autopsie, ndaxte dafa gis ne nag am na lu lënt ci faatu googu, am na lu ci leerul, tax mu bëgg mu ñu daal di koy leeral, waral sax ñu ubbi enquête dénk ko dikk di division des investigations criminelles. Mbir moomu sax moo tax ba fii kon njaboot gi jotaguñu ne néew bi ngir nga mën ko denc. Démb sax lañ ko bëggoon a amal levée du corps bi, denc ko ci Nioro, waaye mun ci te nekk ndax enquête bi ñu ci ubbi. Ab nag médecin légiste xelam màcc ci wàllum néew ne nag loolu yoon may na ko procureur bu fekkee ne dafa bëgg leerlu, am lu gën a leer ci wàllum enquête bi. Dañuy déglu médecin légiste bi di docteur Amadou Sow.
Procureur moom la yoon may que ne buñ amee lu lënt loo xam ne trouble à l'ordre public la wala ku jalgati yoon wala nangam, comme que mbir boobu dañoo njortu ne peut-être dee bi nekkul dee bu normal, am na lu ci laxasu, procureur moom la yoon may mu saytu loolu noonu. Te tant que mu ngi jàpp ne moom amagul information yu mu soxla yëpp, yoon may na ko mu def toutes les investigations nécessaires. Autopsie bi ci investigation yooyu la bokk. Autopsie bi, c'est une expertise et njëkkoon nañ def peut-être benn expertise, mooy le médecin français ki joxe woon certificat. Peut-être jàpp naa ne autopsie bi ñu def Sénégal deuxième expertise la. Comme que mbiru kii la, lu ñuy saytu la, amaguñ toutes les informations. Li gën mooy ñu xaar ba am toutes les informations avant ñuy peut-être jébbal corps bi, parce que corps bi buñ ko xasee jébbale, peut-être mënatuñ ci ñëwaat pour xoolaat yenn kii yi, wala buñ koy def aussi peut-être dina am yeneen information yu rëcc. Te comme que nag nit njëkk na, am na docteur bu njëkk a wax, am yeneen docteur yu wax peut-être leneen, xaw ma ndax li ñu wax dafa waroo ou pas. On peut même aller jusqu'à troisième personne bu ñëw pour xool moom it joxe son avis. Donc de ce point de vue, ñu bañ a joxe corps bi, pour man lu normal la, le temps que ñuy am toutes les informations.
Mu ne woon leeral yu docteur Amadou Sow di médecin légiste, di docteur yi def autopsie. Ak lu mën xew, njaboot gi ñoom nee na lépp lañ bàyyi ci loxo yoon, toog di koy déglu. Li ñu ci def rek noonu la. Dañuy déglu Jib Momat Ba di mag ci Mamadou Moustapha Ba.
Li xew ñëpp gis nañ ko. Comme procureur moom dafa jël dossier bi, ñun dañuy xaar rek ba mu jébbal ñu ko. Loolu rek la, amul vraiment luñ ci mën a commenter. Moo tax laaju ñu kenn mu vraiment ay commentaire wala dara, xaar rek ba procureur jébbal ñu ko, ñu continuer def levée de corps, dem jébbal ko boromam, di ñu ko ñaanal rek. Léegi ñaan daal lañ ci am, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla leeral ginnaawam.
Mais yéen famille bi ba léegi jotagu leen ci corps bi, donte def nañ autopsie bi ba noppi, loolu jaaxalu leen?
Bëgguma commenter trop parce que loo xam ne moom ci réew la dëkk, réew mi mu ngi def liggéey ci li xew. Vraiment dañuy xaar rek, su paree rek ñu continuer li ñuy def.
Su paree rek ñu continuer li ñuy def. Di kàddu yi Jim Momat Ba di mag ci Moustapha Ba, nekk tam moom Jim Momat Ba maire bu dëkk bi di Nioro. 1h tegal 5 minute ca Ngallèle ak Ndiolofène nekk ca Ndax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, dem ca Ndar, wax ci grève bi am tey jii foofule, di grève boo xamante ne nag liggéeykat yi bokk ci syndicat bi di Syndicat des travailleurs des établissements scolaires universitaires ñoo ko sumb. Muy nag grève wu 2 fan. Li ko waral mooy dañoo gis ne université Gaston Berger bu Ndar, koppar yi ñu ko nattal di budget bi dafa ndaw lool. Bëgg nag nguur gi daal ci jug gën a yokk koppar yi neen jagleel ñoom waa UGB. Dañuy déglu Amath Diallo, secrétaire général bu SETSU, ci micro Seni Diop.
Ci budget bi nga xamante ni université am na ko, mu di budget boo xamante ni sincèreul, muy budget boo xamante ni doyul, muy budget bi nga xamante ni tey jii ku la ko jox indi la jafe-jafe la la ëppal. Ndax ministre bi ñëw na fi, Abdourahmane Diouf, bi mu fi ñëwee ñu waxtaan ak moom, ñu wax ko sunuy jafe-jafe, ne jafe-jafe yëpp yu si ëpp condition de travail naam dëgg la, waaye li ko indi yëpp mooy budget bu doyul. Ndax budget 12 milliards nga xamante ni tey jii masse salariale bi boo ko jëlee 1 milliard 100 la par weer, milliard ak 100 millions yoo xamante ni chaque weer université dañ ko jël ci gafagaam ngir fayee ko ay salaire. Loolu suñ ko defee ci 12 mois, di nga gis ni kat dana masse bi dana yokk yokk boo xamante ni donc pour nga am budget sincère, il faut nga am presque ay 16 mille 15 milliards pour nga 16 milliards yoo xamante di nga mën a couvrir, te dépense yi ñëwagul.
Mu nekkoon Ahmed Diallo doon wax ci turu Syndicat des travailleurs des établissements scolaires universitaires ba nekk ca UGB. Fekk jamono jooju étudiant yi dëkk Mbour te nekk fii ci Ndakaaru, ci université bu Dakar, ñoom di fësal seen i jafe-jafe. Nee na nag jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel fii ci Ndakaaru jëm ci wàllum fu nu dëkk, wàll itam ticket yu nu lekkee restaurant. Tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel, rawatina ñu nekk ci Mbour. Dañ ciy déglu Mohamed Diouf, vice président amical étudiant yu Mbour, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Bi ñuy sàkku ci autorité nag, am nañ ñenn ñu gisanteel, mooy Cheikh Issa Sall. Dig nañu nag ba am yum ñu jot a dimbalee. Ki nga aussi ñoo xam ne Yérim Seck, professeur Yérim, gisante nañu ak moom, dig nañu. Mais à part ñaari autorité yooyu, amuñu beneen autorité bu taxaw nañu dinañu dimbali ci problème yi nekk nii. Parce que ñu wax leen ne ñi nga xam ne mooy ñoo am bac ci 2022 2023 te ñu orienté woo leen université bu Dakar, ba tey amuñu fuñ loger, ba tey ci biti la ñuy tëdd ci ay couloir. Am na si ñoo xam ne bàyyi nañ seen jàng toog Mbour. Am na si ñoo xam day ñëw di am problème ticket bu ñu demee resto pour lekk. Mais li si gën a métti mooy ñi nga xam ne amuñ fuñ dëkk, parce que ay appartement lañ doon jël chaque année. Ren jii nii ba tey jii amuñ possibilité am benn appartement sax. Donc looloo taxoon ñu jug jël suñu téléphone, autorité bi nekk Mbour yëpp woo nañ leen ku si ne nag. Donc looloo taxoon ñu ne comme yeneen xale yaa ngi ñëw, ñi may wax nii mooy ñi am bac 2022 2023, mais ñi am bac 2023 2024 ñoo ngi Mbour di préparer, te fii ak 2 weer wala 3 weer dinañ fi ñëw. Te buñ fi ñëwee fekk fi seen mag yi nga xam ne amuñ fi ñu dëkk, situation bi dina gën a métti. Donc mënuñ concevoir que Mbour lu toll ni département Mbour jiite ko, ay doomu Mbour nekk si université bi di dund jafe-jafe yu métti, te benn autorité réagirul. Autorité politique yi nekk si dëkk bi naan dañoo bëgg nekk député di dig nit ñi, dañ leen wax bala ñoo dig foofu kenn, nañ ñëw dimbali seen doom yi. Mënoo dimbali woo étudiants yi, dem ci Mbour naan maire yi naa leen jàppale. Loolu ku ko siy wax waxoo dëgg. Boo jàppale d'abord nga jàppale seen doom yi bañ mën a tekki, dimbali leen. Alerte bi nag pour képp autorité bi nga xam ne amical bi moo ngi lay woo chaque jour téléphone, nga bañ a jël sa téléphone, te lépp luñ ci war a def ñun ñi pour xeex, parce que lii mënul continuer. Am na si ñoo xam ne instant yi seen cours yi commencé na bu yàgg, ñoo ngi Mbour tëdd.
Mu ne woon Mohamed Diouf di vice président amical étudiant yu Mbour yi ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Wax ci déggoo yi ci wàllu napp diggante Sénégal ak Union européenne. Dégg googu nag fi mu toll nii ay fan yu néew moo ci des pour mu jeex, ndaxte dimanche bi di ñëw, 17 ci weeru novembre fa lay yem. Tax sax ba ministre bi ñu dénk wàllu napp ci Sénégal, Fatou Diouf, daal di woon génne benn communiqué barki démb ne ci fan yi di ñëw dina waxtaanee ak askan wi ci lu jëm ci fan lañ jëm. Laata loolu nag, kii di ambassadeur Union européenne ci Sénégal moom xam ne dina janoog taskatu xibaar yi suba jëm ci wàllum déggoo gi ci wàllum napp diggante Sénégal ak Union européenne. Ca Ndar, ñi nga xam te ne ñooy ña fa dëkk te nag autoroute bi war a jóge Tivaouane dem Ndar laal na leen, ñoom nag mere nañ lool nguur gi. Nee nañ nag liggéey dañ ko war a tàmbali te joxagu leen seen ndàmpaay, te ñoom nag njaboot yooyu toll ci 250, nee nañ tant que jotuñu seen xaalis, liggéey moom du tàmbali, ndax duñ jóge foofu nga xam te ne fa la ñu dëkk. Leeral ko seeni job.
Ñi nga xamante ñooy impacté bu autoroute Tivaouane Saint-Louis jamono jile ñu nga mer bu futtu jëmale ko ci nguur gi. Lu toll ci 250 ci ay njaboot jamono jile nag ñu daal di jaxle, ndaxte seen kër yi lañ leen bëgg a génnee. Ñeneen ñi itam suuf suñu jëndoon di xaar ñu indemniser leen boobu ba léegi jotaguñ ko. Ousmane Ndiaye mooy coordonnateur bi.
Muy autoroute boo xam ne nag ku fi jaar da ngay fay sa xaalis. Waaye autoroute boobu moo nu privé suñu ay suuf.
Autoroute boobu moonu privé sunu ay terrain, autoroute boobu moonu privé sunu ay tool.
Ñi nga xamante ni ay njaboot lañ jamono jile dañu jaaxle, ndaxte xamle nañ ni état bi la mu leen waxoon dara amut ca, tax sax ñu koy araftu.
Ñi nu indemniser àggul 56%. Ñi nga xam ne nag ñoo yore seen suuf te jëndoon ko ci 6, 7 millions, état du Sénégal, ministre bi mënu la wax lu leer. Ageroute di nu dawloo guddi ak bëccëg, mënuñu wax lu leer.
Liggéeyu autoroute bi lee nag dañ koy waaj a tàmbali, waaye ñi nga xamante ni ñooy impacté yi nee nañu looloo di ci dal.
Waaye nag bu nu demee ba nga xam ne la nga xam ne yaakaaroon nan ko joxatuñ ñu ko, ba pare continuer du ñu dawloo, ñu ni déet na, waaye ñu tàmbali di daaneel ay garab, tàmbali di marqué ay kër pour daaneel ko te fayuñu nu. Ma ni daanu taxaw tembe jàmmaar leen teeg ñoom ba mu saf sap.
250 ci ay njaboot lañ, te ci seeni gis-gis ñu ci bare dañu am ay jafe-jafe. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Des ci wàllum suuf ba léegi ca Kër Massar, kuréel gi di aar sunu dëkkuwaay nekk ca Parcelles Assainies, Kër Massar ak Rufisque 1, ñoom rafetlu taxawaayu njiit lu bees bu SNHLM nga xam te ne ñaawlu na yenn terrain yoo xam te ne dafa am ñu ko ci ñu fa teg loxo. Nee na noonu la ko jaaduwul, tax sax ñoom ñooñu nee neen bind nañ bataaxal premier ministre ak kilifa yi, waaye ba léegi jotuñu tontu. Ñiy sàkku ci kilifa yi ñu rek lay coowal suuf loolu lay dañuy déglu Mamadou Ndiaye wax ci turu collectif aar suñu dëkkuwaay bu Kër Massar.
1451 bi am na contentieux, am na problème entre les héritiers ak état, wala ñoom ak SNHLM, wala ñoom ak famille Djily Mbaye. Du benn titre boobu moo fi nekk fii, titre yu bari ñoo fi nekk. Ñoom nag dañu bari ay stratégie, dañuy wax 1451, léegi yeneen titres yëpp ci lañ bokk, te demeewul noonu. Fii y a 17 titres fonciers ak 4 TNI bu ci nekk boo xamante ni mi ngi fi ak ay këyitam. 1451 nag moom la héritier yi moom, ba pare ñu exproprier ko. Waaye comme ci état de droit lañu nekk, dinañu taxaw ba loolu yëpp aw ci yoon. Man du ma céder au bavardage. Demba Anta, est-ce que mandataire la? Ñun foofu la ñu toll. Ñun héritiers yi ñi ngi leen di respecté, ñi ngi interpellé encore le président Sonko et le président Diomaye à ñu jël affaire bi en charge, ñu régler ko. Ñun mënuñu nekk agneau de sacrifice. Ñun ay simple acquéreur lañu dans un état de droit. Jub, jubal, jubanti la ñu wax. Kon li fi jubul woon, ñoom lañ ci yaakaar. Léegi nag ñun gisuñu benn héritier. Ah, pour ñu wax la dëgg, kii wax ni mandataire la, ana luy justifier ni mandataire la? Bu teyee mu ne promoteur la, bu subaa mu ne mandataire la. Occupation illégale mi ngi am. Xam naa ni daal am na ñuy ñëw di jël ay terrain jàmbur. C'est le grand banditisme.
Mu nekkoon kàddu yi Mamadou Ndiaye jiite collectif aar suñu dëkkuwaay nekk foofule ca Kër Massar. Foofu ca Kër Massar, kër Alaaji Paté ak Cité Sotrac, 1 heure tegal na 12 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xam te ne ñooy docteur en spécialisation. Ñoom nag nga xam te ne dañuy wër nekk nag am ay spécialité yoo xam te ne moom la ñu am. Yooyu docteur ñoom tàmbali tey grève bu amul àpp. Li ko waral mooy ay déggoo yoo xam te ne dañ ko xaatimoon ak nguur gi, waaye ba léegi jëfewuñ ko, di déggoo yu ñeel seen wàllum statut, waaye tamit bu ñu feebaree ñu mën leen faj, mën leen taxaw. Loolu yëpp dara amu ci. Tax nag neneen grève moom amul àpp, fu mu yem rek neex. Dañ ciy déglu Babacar Fall, mooy secrétaire général bu COMES, collectif des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal.
Grève bi ñu tàmbali dafa di grève boo xamante ne dem commencé nañ ko 2 weer ci ginnaaw, te biñ ko commencé léegi dañu gis ne autorité gouvernementale yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk war ko saafara, dañuy toog ci table bi jox ñu ay dig te duñu respecté seen kàddu. Loolu noonu nag, depuis 10 ans ci ginnaaw ba léegi dañu gis ne autorité bu fi toog rek noonu ngay doxalee, te ñu ngi koy ñaaw. Amoon nañ yaakaar ne autorité yu bees yi suñ toogee danañ changé doxalin, te suñ joxee seen kàddu ñu respecté ko. Wante ba léegi li jëm ci wàllu congé maternité bi, maanaam jigéen yi nga xam ne ñooy ne daal di faj population, suñu ëmbee ñoom dañuy courir risque avort wala def ay complications yoo xam ne mën nañ ci ñàkk seen bakkan, ndax dañ leen di xañ congé de maternité bi ba pare di leen jox charge de travail boo xamante ne dafa bëri. Li nga xamante ne mooy ëmb de docteur en spécialisation, maanaam statut bi, loolu noonu ba léegi nii nii ñu ngi dox ci ginnaaw autorité bi. Def nañ ay proposition, def nañ ay waxtaan, def nañ lépp, waaye chaque fois dañuy dig, te dig yooyu noonu yu ñuy dig duñ ko appliquer. Donc statut boobu mooy tax ba dees bi ñu xam ne kii mu ngi liggéey di faj population bi, di consulter, di hospitaliser, di def ay garde, maanaam di fanaan hôpital 11 mois sur 12. Te kooku noonu kat kon liggéey boobu war nañ ko reconnaître pour mën a def mu mën a am ndàmpaay, mën a am lu koy permettre su xëyee am lu mu jëlee oto pour dem liggéey, am lu mu lekk demee liggéey, am lu mu yoree asuut njabootam. Loolu noonu daanaka moom mooy doxum ñaxtu yi nga xamante ne moom la ñu tàmbali. Te DS boobu su feebaree tamit, su demee hôpital bi muy liggéey wala beneen hôpital, dañ koy wax mu fay par force. Te kooku noonu moom mooy toog 11 mois sur 12 ci hôpital bi di fajaate. Donc kooku su feebaree, normalement su fekkoon ne état bu normal lañ nekk, du sax xaar ñu ne ko faj ko, dafa urgent pour ñu régler ko.
Mu nekkoon Babacar Fall, secrétaire général bu COMES, di kuréel ga ëmb docteur en spécialisation yi. Daaneel ak wàllum wér-gu-yaram, des ci wax nag ci cas tuberculose yu bëri yoo xam te ne nemmeeku nañ ko ren ca diwaanu Fatick, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi di ñaax askan wi ñu ngir ñu moytu ci loolu. Sax ca la ñu demee woon ca Niodior, nekk ci Île du Saloum, teewoon na fa Aminata Goudiaby.
Feebaru tuberculose nag mi ngi wéy di lëmbe ci région bu Fatick ba léegi. Ci atu 2023, lu ëpp 300 nit am nañu feebar bi. Bi atu 2024 commencé ba léegi itam, am na ay cas yu ñu fi gis, waaye nag direction régionale de la santé di wax ni district sanitaire bu Foundiougne la ëpp lu ñuy gis ay cas. Ibrahima Faye moom mooy responsable bureau de la lutte contre la maladie ci direction régionale de la santé.
Par rapport aux données de 2023 enregistrées dans le DHIS2, on a 374 cas. Dañuy jàpp ne xëy na nombre boobu dafa tuuti par rapport ak li nekk réellement sur le terrain, parce que comme prestataire dañoo nekk en grève, prestataire duñ joxe information yi lépp. Moo tax ñu ne loolu lañ fekk ci DHIS2 bi, mais certainement situation bi su nekkoon ne ñëpp ñu ngi joxe seen information, xëy na dina ëpp loolu.
Nee ñu nag ñu bëri bu leen feebar bi dalee, duñu topp paju mi ba mu jeex tàkk. Loolu tax nag ñu amal ab journée de mobilisation ci Niodior, mu di île bu féete ci département bu Foundiougne, nga xam ne feebar bi liñ ko fay gis bëri na loolu.
Si Niodior, c'est une zone frontalière avec la Gambie où on constate beaucoup de mouvements de population. Nit ñi da ngay gis ko commencé traitement, dem ba ci kanam su tane arrêté, soit mën na dafa tukki wala dafay arrêté carrément, ce qui fait que traitement boobu du ko eggali. Day tax bi nga xamante doomu jàngoro bi ci boppam day dërkis.
École yi itam boole nañ leen ci campagne de sensibilisation bu ni mel ngir xeex feebaru tuberculose. Babacar Faris Agne moom mooy coordonnateur inspection médicale des écoles bu Fatick.
Cette maladie nga xam ne ni muy wàllante dafa gaaw, te déjà boo xoolee suñu salle de classe yi ni xale yi di ci bëree, donc looloo tax vraiment ñu am taxawaay bi.
Plan international nag ñoom ñoo jàppale waa région médicale ci activité de sensibilisation yu ni mel, ndaxte ñoom ñoo leen di financer. Ab convention nag la ñu xaatim seen diggante ak ñoom. Nee ñu nag lii ñuy def ci région bu Fatick, ñi ngi koy def ci district sanitaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci réew mi yépp, te seen lim toll ci 79. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Rocha lañ cànnal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Diogo.
Dañ koy door ak COP 29, ndaje yaa wi nu jagleel ci àdduna bi wàllum environnement. Tey la tàmbali ca Bakou, nekk ci réewum Azerbaïdjan.
Muy kon ni nga ko waxee, conférence bi nga xamante ne ñu ngi koy jagleel climat bi ëpp doole ci àdduna bi, war ko te nag ay dirigeants yu jógee ci lu ëpp 200 ci ay réew ci àdduna bi, li ko dalee altine ji. Conférence bi nag bokk na ci lu ñu fa war a gën a waxtaanee mbirum réchauffement climatique yi, waaye surtout nag conséquences yi nga xamante ne amal na ko jamono yi. Nafissatou Sylla.
COP 29 bi nag, li muy jëriñ mooy fexe ba ñu toog waxtaan ci engagement yu yees yi nga xamante ne soxal na ak koppar yi war a dem ci dëkk yi nga xamante ne amuñu doole te coppitey climat bi sonal leen loolu ba di leen jural ay inondation. Phénomène naturel yooyee nag, ñu seetlu ni gën naa bëri. Réew yi nga xamante ne ñoo nekk en voie de développement ak organisation environnementale yi ak banqaas yi yëngu ci wàllum alam bi, ñu ngi xaar réew yi am doole am koppar bu ñu dajale gën kaa néew 1000 milliards dollars at bu ne. Loole nag ëpp na 10 yoon engagement bi nga xamante ne moo am jamono ji ngir financer engagement yooyee. Militant yu climat bi di proposer ñu daal di teg ay taxes yu am doole ñi nga xamante ne ñoo am alal, ay frais yoo xamante ne day tukkee ci extraction charbon, pétrole ak sax gaz. Waaye nag ONG yi li ñuy ragal moo ni ndam li fi Trump daal di am, amaana mu am ay jafe-jafe yu mu leen di jural ci sommet bile, ndax ba mu njëkkee falu ci atum 2016, kii di Trump dafa ordonné woon ñu retirer États-Unis ci accord de Paris bi ci lu soxal climat. Te bu ñu sukkandikoo ci ab rapport bu ñu publier dimanche bii ni ci New York Times, Donald Trump li mu bëgg mooy fexe ba daal di déplacer siège agence de protection de l'environnement, jëlee ko Washington yóbbu ko feneen. Waaye tamit réduction bii des réserves naturelles yi nga xamante ne moo war a ubbi yoon bu baax bi ñu war a jël ngir exploitation pétrole ak extraction charbon.
Ndaje COP 29 bile nag, li gën a jàmp pour réewu Afrique yi mooy fexe ba ñu waxtaanee kon lu jëm ci wàllu finance, maanaam koppar yi ñu dugal ci xeex réchauffement climatique bi. Mu di kaddu yu tukkee ni ki semaine ji weesu ci ministre de l'Environnement et de la Transition écologique du Sénégal, professeur Daouda Ngom. Ñu déglu ko.
Il faut une redéfinition de la finance climatique.
Il faut que ñu xoolaat finance climatique bi, ndaxte am na ay réew yoo xamante ni ñu ngi ciy profité te waruñu ko am. Lan mooy finance climatique? Lan mooy ko njëriñ bi? Lan lañ ci war a Yokk ngir mu jaar yoon. Donc yooyu yëpp ay notion la yoo xamante ni dañ leen war a jàngataat. Procédure d'accès ci financement yi, fonds yi, dañ ko war a xoolaat itam, ndaxte ku nekk gis na Afrique daanaka jotul ci financement yi nu mu waree. Moo ne de yeneen pays émergents yoo xamante ni ñoom kon waruñu am lu Afrique am, te daanaka ñoom ñooy jël lépp. Donc il faut que Afrique itam ñu jàppale ko ci wàllu woowule, waaye loolu il faut ñu xoolaat bu baax a baax procédure yi ci wàllu woowule.
Conférence internationale.
Professeur Daouda Ngom, ministre de l'Environnement et de la Transition écologique du Sénégal, bi mu doon jiite kon ab ndaje bi ñu jagleel waktaayu délégation sénégalaise ci bile COP 29 nga xam ne dina jeex 22 fan ci weeru novembre gi ñu nekk.
Na dañuy wëy wax ci inondation yi am ci réewum Espagne. Premier ministre ba daal dinay fësal yeneen i matuwaay pour jàppale ñi loru.
Pedro Sanchez yëkkatiwaat na kàddu niki altine ji, daal di xamle ni gouvernement bi fas yéene waat na yëkkati lu tollook 4 milliards ci euro loole ngir jàppale ñi lorule ci inondation yu métti amoon 24 ci weeru octobre, rawatina ci diwaan bi di Valence foofee ca Espagne. Gouvernement bi nag niki semaine ji weesu dañoo taxawaloon ab plan d'aide boo xamante ne dugal nañ ci lu tollook 10 milliards d'euros. Ñu fàttali rek inondation yi amoon ci njeexiteel weeru octobre ki ñu génn. Ci yooyee inondation kon lu ëpp 200 nit ñoo ci ñàkk seeni bakken.
Ñu yegg si léegi ci Afrique, Burkina Faso. Foofu nag ab enquête ubbi nañ ko gannaaw benn vidéo bu doon wane benn nit mun daan bu doon fitnaal.
Mu di xibaar bu tukkee ci état major l'armée bu Burkina. Démb lañ ko fësal ci ab bataaxal, benn communiqué. Kon nee nañu kon daal dinañ saisir service compétent yi ngir ñu mën a xam vidéo boobu fan la jógee, mën a jéem a identifier tamit ñi nga xamante ne ñoom la ñu gis ci biir vidéo yi, ndax ñu mën a kon wuyu ji ci fitnaal gi ñu doon fitnaal nit boobule. Vidéo bi nag ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, waaye nag dara leerul ci yëf yi fan la amee ak kañ la amee, rawatina ñi def boobee ñawteef. Waaye lu ñu gis rek moo di dafa am ñoo xamante ne amoon nañ ci, dañoo soloon kon tenue militaire. Ñu fàttali ne rek l'armée bu Burkina ak ñi mu àndal ci kuréel gi di les Volontaires pour la défense de la patrie, saa su ne rek dañ leen di tuumal ne dañuy fitnaal yenn say ay nit yu ci mujj amoon ci weeru juillet gi weesu.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Nañ koy tàmbalee wàllum football ak éliminatoire Coupe d'Afrique Maroc 2025. Suñu gaynde yi di tàmbali tey seen groupe.
Ni ki tey jii, comme ni nga ko waxee, loolee nag ngir daal di jëm ci ñaari jongante yu mujj yi nga xamante ne Sénégal dina ko war a amal digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Burkina Faso, féete ca bopp classement ba. Jongante boobee nag 14 lay doon ca weeru novembre gi ñu nekk ca Bamako. Beneen bi nag fii lay doon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, 19 ci weeru novembre ba tey, digganteeg Burundi lay doon. Ñu ñuy xamal ni nag niki tey jii daañu amal ab séance d'entraînement bu 5 waxtu weesoo 30 simili ca terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Di ñu xamal sax ni ñi nga xam ni moom ñooy di taskatu xibaar yi ak public bi dinañ ko mën a teewe. Haj Ndiogu, beneen équipe nationale boo xamante ne moom it dugg na regroupement ni ki altine ji, moom moo di bu équipe locale bi nga xamante ni ñoom seen juróom-benneelu stage la ñuy daal di amal. Ndaw ak Souleymane Diallo yooyee tak lu ñuy waajal moom moo di digg double confrontation bi war a dox seen digganteeg Libéria ñeel segg gi jëm ci li nga xamante ni moom moo di CHAN bi. Ay match nag yoo xamante ni ñu ngi ko nar a amal ci deuxième quinzaine mois de décembre.
Wéy wax ba léegi ci wàllum football, waaye bi yoon wàllum nawetaan ak maire bu Tivaouane moom diggee tabax ay terrain football foofu la ca quartier yi ci Tivaouane.
Kàddu yooyee nag mi ngi ko daal di yëkkatee ca ba ñu doon amal finalu Coupe du Maire bi nga xamante ni da doon dox diggante ASC Ndut ak ki nga xamante ni moom moo di ASC Déggo. Mu di nag maire boobu di Demba Diop wax ni rek ni si gox goxaan ya nekk foofee yëpp dina fa daal di sanc li nga xamante ni moom moo di ay terrain de football. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Stade municipal Moustapha Niang bu Tivaouane feesoon dell, supporters yi jóge woon fu nekk ci quartier yi doon gunge seen équipe, di final coupe du maire bu amoon ci diggante Déggo ak Nduttu, final bu bari nit ak ambiance.
Ñu leen di xamal ni tey c'est la fête du sport, c'est la fête de la jeunesse.
Demba Diop Sy nekk maire Tivaouane ne nag am na programme bu mu nësër, fexe ba quartier bu nekk am terrain bu ñuy gazonné ngir ndaw ñi mën a wone seen talent.
Te dañuy bëgg xale yëpp nekk dans de bonnes conditions. Am nañu école de football yoo xam ni dinañ leen encadré pour que bu ëllëgee mu nekk njëriñ de la jeunesse. Liggéey en tant que mairie mooy fexe ba la jeunesse sportive de Tivaouane am l'ensemble des infrastructures yi ñu soxla. Ba déwén ñu fexe ba quartier bu nekk ñu am fa ay terrain sportif yoo xam ne dañ koy gazonné pour que ñëpp di mun a football dans les quartiers avec des terrains gazonnés.
Lu jëm ci wàllu neexal yi nag bari woon na lool, ñu jagleel ko équipe yi.
Dames jox nañ leen 3 millions 500, finaliste bi dina am 2 millions 500 mille francs. Équipe bi ci topp dina am 1 million 500 mille, troisième bi 1 million, quatrième bi dina am 500 mille, fair play dina am 500 mille.
90 minutes la ñu football, équipe bu nekk dugal moromam benn but. Bi ñu demee ci teg dóor yi, Nduttu moo dugal ñeent, Déggoo rate ñaar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Mi ngi noonu Haj Ndiogu. Ni ki tey jii ci suba nag, fédération sénégalaise bu football doom na sargal équipe nationale bu beach soccer yi nga xamante ni ñoom ñoo jël CAN bi weesu. Naka noonu itam équipe nationale U17 bi nga xamante ni dafa daal di jël moom it tournoi UFOA U17 bi. Ci loolee nag ñu xamal ñu rek ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di joueur U17 yi, ku ci nekk daal di nañ lay jox wala neexalee 1 million. Ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di beach soccer yi tamit, ku ci nekk daal di nañ lay jox lu toll ci 4 million.
Wéy ba léegi wax ci beneen doomu Sénégal bu def jaloore di Omar Kane Reug Reug, nekk champion du monde poids lourd ci MMA.
Mi ngi noonu, moom nag daal dinay bind page bu yees ci histoire bi, ndaxte dafa daal di am ab victoire historique moom gannaaw ba mu daanee russe bi di Anatoly Malykhin. Moom Reug Reug nag daal dinay rek mettre fin ci li nga xamante ni moom moo di règne bi nga xamante ni moom Malykhin doom na ko reñe, ndaxte booy xool 10 combat ak ñeent la amoon, daal di si am 10 victoire ak ñeent. Tey ji nag Reug Reug moom moo ko daal di daaneel. Loolee tax nag ki nga xamante ni moom moo di président association MMA Sénégal di Papa Demba Kane xamal ñu rek ni Reug Reug li mu def lu rëy la, taw mat na ko sargal. Ñu teewlu ay kaddu Pape Demba Kane ci micro Youssouf Bodian.
Ki mu gagné, Anatoly, adversaire bu redoutable boo xam ne aujourd'hui dafa allier expérience ak beaucoup de technicité, mais Reug Reug est devenu le champion des poids lourds ci Ligue One Championship. Donc victoire bi, en tout cas, ça représente plus qu'un simple combat, hein. D'accord, dafay symboliser benn liggéey bu am solo boo xam ne dafay caractériser talent africain et plus particulièrement talent sénégalais. Donc Reug Reug nekkul rek un champion, dafay nekk aussi benn inspiration pour toute une génération jeunes yi nga xam ne dañoo bëgg sport de combat et plus particulièrement MMA. Pour li mooy wane ni que tout est possible boo amee volonté, dévouement ak objectif bu leer, mais aussi dafay wane un peu benn valeur de solidarité, de détermination, de fierté boo xam ne africain am na ko et plus particulièrement sénégalais. Reug Reug maintenant moo nekk champion des poids lourds de la Ligue One Championship. Man gis naa ni que ce n'est que le début d'une carrière, te wóor nañu dina continuer à nous offrir un peu des moments de fierté ak moment d'émotion yu am solo.
Mi ngi noonu Haj Ndiogu, daal di jeexalee ak wàllum boxe ak ki nga xamante ne moom moo di Awa Cheikh Mbaye, di femme sénégalaise bu njëkk bu am li nga xamante ne moom moo di médaille d'argent ci wàllum boxe. Loolee nag mi ngi ko daal di jëlee woon ci championnat d'Afrique ya amee woon ca Congo. Ci loolee nag moom moomee di Awa Cheikh Mbaye, 5 at képp la daal di def ci li nga xamante ni moom moo di boxe bi. Ñu ànd ceek Youssouf Bodian.
Cicatrice bi mu am ci kanamam di firndeel ni xeex bi météo na ca Kinshasa. Awa Cheikh Mbaye jege woon or bi, Waaye mu mujjee ñibbisi ak médaille d'argent bu dugg ci taarixu boxe réew mi.
Diñ ko sante Yàlla moom mi ñu def ñu nekk première vice championne d'Afrique. Malgré bëggee wuñ ko woon nii, bëggoon nañ indi or, mais loolu la Yàlla dogal. D'après analyse yu ma def, sama adversaire, gis naa ni coffre la ma ëppee. Malgré def naa lépp lu ma mën, xeex ak naa ak moom du début à la fin, mais daal entraînement la ñu ëpp daal, parce que ñoom d'habitude doo xoolee yeneen pays yi dañuy entraîné wu 9 mois sur 12, donc niveau yi moo dul woon nekk benn.
Awa Cheikh Mbaye mi am bakam daaw door boxe atum 2019, di discipline boo xamante ni daanaka xamu ci woon lu bëri.
Boxe moom mënuma wax sax la moo tax ma tànn ko, parce que dama toog nii nii rek am sama benn xarit bu tudd Amadou Diallo bu ma xamanteel, mu ne ma day boxe. Léegi du coup mu yóbbu ma salle, ma commencé savate ba mujj si anglaise bi. Sama famille moom rien à dire, parce que ñoom chaque jour dañ may soutenir. Fu ma wax damay dem boxe dañ may bàyyi, sama papa, sama yaay, samay seex, surtout sama mag bu jigéen Penda Mbay. Moom ci biti moo ëpp nu ñuy niñ may critiquer. Da ngay gis kuy ñëw ne sama yaay sa doom joo xamu bàyyi boxe bi parce que mooy loolu, du am jëkkër, li yëfu góor la, genre affaire yooyu. Xale góor yi bëriwuñu fréquentation si man parce que dañuy am lu ñuy sóoraale lu bëri bëri bëri. Loolu moom maa ngi koy sant Yàlla moom.
Mbébétu vice champion d'Afrique ci moins de 70 kilogrammes yi mooy am titre mondial ak olympique. Ngir mu mën a antu, Awa Cheikh Mbaye bëgg rek ñu jox ko bourse olympique, su ko defee mu daal di boole njàngam ak boxe bi nekk ci xolam.
Awa Cheikh Mbaye, kon ñoo ko déggandoo.
Youssou. Dëgg la kat, kuy boxe moom neexut a ñeme.
Neexut a ñeme.
Di boxaate moom neexut a ñeme.
Mi ngi noonu Haj, kon lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf soxna Soda.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mamadou Moustapha Ba ma ca barsàq, yàlla na Yàlla saral ay yaxam. Yéenekaay yëpp xëy nañ ci ay mbiram, bokk ci ñoom journal Le Quotidien mi xëy dañu wax ne démb ci lañ ko waroon a rob, waaye dañu ko dàq ba jëmi jamono ci ndigalul procureur bi. Fa mu ko teg ba reporté funérailles yi moo di dafa am ay éléments yu mu gis yuy wane ne mort naturelle gi ñuy wax ci faatu gu Mamadou Moustapha Ba gi dese naa wér. Source nañu parquet bi moo ne njaboot gi bala ñu koy denc nañu xaar ba ñu leeral ci anam yi mu faatoo, moo waral procureur bi santaane ci ab enquête. Réew mi Quotidien nañu enquête bi ci procureur bi santaane, waa division investigation criminelle la ko sant. Loolee ginnaaw bi mu jotee résultat yu autopsie yu ñuy def ci néew bi bi mu yegsee ci réew mi. Tribune nañu procureur bu Paris moom mort naturelle la gis ba bind ko ci këyit jox ko mbokk yi ñu boole kook néew bi indi ci réew mi. Waaye bi néew bi yegsee ci réew mi ba ñu war koo rob ngir dem denc ji ko ca Nioro, ci la procureur bi ne mbokk yi nañu xaar ndax gisul moom mort naturelle gi ñu ci wax. Ak lum ci mën di doon, am na kenn ko bokk ci mbokk yi kuy wax ci xët mu njëkku Tribune ne Mamadou Moustapha Ba mérité wul li muy dund ginnaawam. Soleil national bi ne am na ay mbiru leeral yu ñuy njoxtu ci faatu ministre finance ak budget ba woon. Sud Quotidien na ko moo taxit yoon di justice dugg na ci ngir leeral ko. Mort naturelle la am déet, ak lu mu ci mën di doon, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne yëf yi mujj naa doon affaire d'état. Maître El Hadji Diouf ne ci xët mu njëkku Les Échos mbokki dem si Yàlla Moustapha Ba lenn rek moo leen yitteel jamono ji, moo di ñu jébbal leen seenub néew, ñu jébbal ko boromam. Le Public yéene kay miy laaj lan la autorité jublu ci li ñuy def, dool lañu ci di laaj kañ la ñuy bàyyi Moustapha Ba mu tàlli. Ñu tàllal ba ci L'Observateur mi ngi ñuy wax fi autorité yi sukkandiku ba tax ñu njoxtu ne li am ak li ñuy wax du benn. Soxna si mu fi bàyyi moom Mamadou Moustapha Ba te ñu ne waa division investigation criminelle dañu koy entendre, L'Observateur mi ngi ñuy wax li tax ba di ñu waxaale date exacte bi Mamadou Moustapha Ba génn àdduna ak anam yi ñuy gisee ab niwam. Libération dañuy xibaar information judiciaire bu ñu war a ubbi ak commission rogatoire bu ñu war a taxawal ca France. Sénégal ak li fi xew mu di campagne électorale bi, candidat yi ñoo nga ci semaine bu mujj ba, dernier virage ba ca la ñu toll. Tir bi nañu mortal combat mi ngi xeeñ ci élection législative yi ci diggante Sàmm Sa Kàddu ak waa Pastef. Kan ku far ci Pastef di Cheikh Bamba Dièye ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay wax moom Cheikh Bamba Dièye ne ndamal Pastef ci législative yi amul lu ñuy lam-laame, dafa leer nañ. Bougane Gueye Dany bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu ni ñu ci li Quotidien wooteel Pastef mooy dooleel Cheikh Omar Diagne ci xeex gi muy xeex tarix yi ci réew mi. Bougane ne képp kuy woote le 17 novembre na nga woote ngir lu yokk worma ak wegeel ci suñu kilifa diine yi. Coow li dox ci diggante Pastef bu Ousmane Sonko ak ARC bu Anta Babacar Ngom, le mandat mi ngi ñuy xibaar ne waa Sàmm Sa Kàddu taxaw nañu ngir jëlal défense Anta Babacar Ngom. Moom mi ñuy jëlal défense di Anta Babacar Ngom, ay kàddum ci xët mu njëkk Point Actu mu fay wax ne waa Pastef ak li ñuy def ak seen plainte bi ñuy wax jëfi xale la ñuy def, nañu bàyyi seen xel mi ñuy fowe. Ki fawul source ne nañu mooy Cheikh Omar Anne mi doon dalal Amadou Ba ca Njum. Journal bi bind ne Fuuta gi ne woon titre foncier bu Macky Sall, Cheikh Omar Anne fuqarte na ko ci moom, teg ko ci loxoy Amadou Ba, tegal ko ci ne titre foncier bu département bu Podor bu ñu koy jox dañu koy jox noobal, dañu koy jox ko gore, waaye duñu ko jox ab traiteur. Moo tax titre foncier bi jëlee nañu ko ci kuñ ko joxoon, fas ko yéene jox Amadou Ba ndax jikkoom doy nañu. Ci xët mu njëkk luy Quotidien mu doole ci ne titre foncier bu Podor ak bu Fuuta lépp a ngi ni yaay borom. Fatoumata Rassoul Diallo bokk ci liste bi Birima Mangara jiite lii Quotidien nee nañu keroog ci Louga défier na Ousmane Sonko, ne waa Pastef dañoo woote, moom it mu wooteel Birima Mangara ngir wan Ousmane Sonko ak gaayam ne ko fii ci Louga wundu du fi naane ñeex. Ñu jeexale ak li ñu L'Observateur xëy di nitali Ca kees la xewe, mu di benn xale bu jigéen bu faatu ci benn boîte de nuit ndax drogue bi ñu naan volé ci la jël lu ëpp ba tax mu def overdose ba ca la jaare ñàkk bakkanam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mohamed Ndiaye leen ci àndal, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, production Amady Ndiaye ak Cheikh Tidiane Senghor. Léegi léegi kon dañuy ñëw ak yéen ci seen journal de la campagne, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj
Kon ñu jébbale lenge yi nga doxal.
Jërëjëf.
Législative anticipée bu 17 novembre, RFM du des gannaaw. Tàmbale ko ci RFM matin, matin campagne, parle-moi, allo député. Gannaaw journal wolof bu 8 heures ngeen am pencum ndawu réew mi, gannaaw édition 12 heures ak 13 heures journal.
Ousmane Sonko ba ci guddi gi sax mu daal di àndal lenn ci leader yu koy jàppale yu ci mel ni Déthié Fall, Boubacar Camara, Aïda Mbodj. Moom leader Pastef bi mu ngi ci xamle lu ñel kaw transhumance ñi daal di yëkkati saa su ne. Moom laaju ci kenn mu ñëw rejoindre Pastef, wante teewut nag ubbil nañ seen loxo képp ku ko bëgg. Loolee nag tekk wut ne ñi ñëw dañ leen di daal di jël teg leen ci kaw ñi fi nekkoon boobu ak léegi. Ousmane Sonko di wax ni Pastef soxlawul ay transhumance ngir mën a jote ci lim bëgg. Bi muy doox kàddoom di wax ni ñi ñëw nag fekk si Pastef, kenn waru leen jàppe ni ay transhumance, ndax fii amut lenn loo xamante ne dañu koy pàccoo. Laata Mbàkke, Ousmane Sonko dem na Ngaye Mékhé, Baba Garage, Kër Samba Kane, Touba Toul. Loolee tax ci ay kàddoom mu yëkkati ne gannaaw 64 at Sénégal am indépendance, am na gox yoo xamante ne ba léegi nii ci biir réew mi amuñu ndox, amuñu courant, amuñu it ay yoon yu baax. Kan mooy dal di gagné xëccoo gi am ci bët gànnaaru réew mi mu di Fouta? Démb it Amadou Ba mi fi ne woon premier ministre doon tête de liste coalition Jàmm ak Njëriñ, gannaaw mobilisation bi nga xamante ne njiitu patriote yi Ousmane Sonko def na ko dans le nord, moom Amadou Ba it daal dinaa mobiliser. Cheikh Omar Anne mi koy jàppal tànk xamal Amadou Ba ne daal dina ko jox titre foncier bu Fouta, te looluy firndelu ngoonub 17 novembre lay doon. Amadou Ba sax mu ngi wax ni bii mooy bu njëkk mu am tertu guni mel. Tertu gi moo gën a rëy, gën a am solo niñ ko tertoo woon sax ci élection présidentielle yi, donte jamono joojee la ñu ëppoon responsable yu dëkk foofee ca Fouta, waaye teewut ñu am bile tertu. Beneen Amadou Ba bi la yoon tête de liste coalition Nafoore, journaliste bi daal di dugg ci langue politique bi ay at a ngi nii. Moom démb mu fësal li tax mu daal di dugg ci politique. Moom maire Missirah nekk ci Sénégal oriental ne dafa bëgg rek jubóole république bi ak ay ndawam. Mu ngi ne bokk na ci sénégalais yi nga xamante ne amuñu lenn loo xamante ne dañ leen koy reprocher, jëluñu it politique def ko seen liggéey. Amadou Ba Nafoore ne bokk na ci li muy gën a jox gëdd lii di capital humain, sukkandiku ci ay valeurs yu am solo ci république, waaye it yu ñu baaxoo xam, lu ci mel ni ngor, jom, jomb, kersa ak nangoo liggéey. Ca Linguère, Moussa Sow, njiitub COJER, ñu investir ko ci liste coalition Takku Wallu Sénégal. Moom nag mu defoon ab l'accident démb ci dimanche bi lu tolloog village bi di Ngenc ci commune bu Linguère. Responsable APR bi doon dem rek ngir daal di gisee ay militants ak yenn ci responsable bu boobee coalition. Ba tey ci législative yi, Bara Gaye nekk maire Yeumbeul Sud, moom nee na dafay jàppale liste bi di Pastef. Ci ab conférence de presse da ko xamle démb, nekkoon ci wetub yenn leader yu Pastef. Moom mu ngi woo ay militants ñu voté Pastef. Bara Gaye nag bokkoon na ci 14e législature bi ñu génn, nekkoon député Yewwi Askan Wi ci bannière parti PUR. Beneen candidat tête de liste coalition Dundu di Mouhamadou Madani Kane, moom mu nekkoon meeting ci loñ nekk ci bët gànnaaru réew mi. Moom mu ngi xamle ni problème bi gën a rëy ci Fouta dafa laal jigéen ñi ak ndaw ñi, ba tax moom bu nekkee Assemblée nationale bokk na ci ay priorité am créer ay opportunité pour jigéen ñi ak ndaw ñi.
Direct du jour bi yóbbu ñu ca Kolda, ñu fekki fa Abdoulaye Diallo. Abdoulaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Georges.
Xam nañ ni Abdoulaye, ay tête de liste jaar nañ foofu noonu, ni ki Ousmane Sonko ak Amadou Ba foofu ca Kolda. Naka la fa campagne bi tëddee?
Georges, campagne électorale bi daa xaw a sedd fii ci Kolda. Xanaa bi fi tête de liste ñëwee la ñuy gis ne waaye politique yi di yëngu. Bi campagne bi dooree ak léegi, ñu bëri ci tête de liste yi jaar nañu fii ci Kolda. Ci ñooñu mën nañ ci lim Amadou Ba bu Jàmm ak Njëriñ, Ousmane Sonko di Pastef, waa coalition Taxawu Sénégal te Sidiki Kaba jiite woon seeni délégation, Maguette Sène bu coalition And Nawle, waa coalition Sàmm Sa Kaddu ak ñoom Barthélémy Dias, Anta Babacar, Pape Djibril Fall ak Thierno Bocoum.
Jooyal nu sunu problème te xam nañ ni problème yi ñu diaspora bi am yépp, lu ñu leen di fàttale la kese, parce que ñoom itam si ñun nañu jógee, si ñun nañu bokk, te xam nañu su ñooñu gën a xam suñu problème. Li ñu leen di fàttali mooy suñu demee ba si assemblée bi, ñu défendre intérêt seen compatriotes yi si jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, jafe-jafe si côté këyit pour sunu ay passeport, sunu ay carte d'identité, sunu ay extrait de naissance, sunu extrait de naissance doom, suñuy casier judiciaire, sunu certificat de mariage. Loolu yépp ay problèmes yi nga xam ni problème kii yi nga xam dañ koy am fii si diaspora bi di rencontre ak ñoom. Ñu jàppale ñu itam pour di assister plus sénégalais yi nga xam ne dañu génn àddina, ñu war a delloo seen corps yi si seen njaboot, seen njaboot toog leen xaar mu dem ay une semaine, ay 2 semaines. Ñu ngi ñaan vraiment le gouvernement sénégalais mu dugal si loxoom bu baax a baax, dugal loxoom itam si billet avion yi. Sunu billet avion yi dafa cher, te cheraay bi yëpp parce que sunu taxe aéroport bi moom moo cher, moom moo élevé, moo tax billet yi dafa cher. Sénégalais yi xam ni dañu bëgg delluwaat, bëgg dem seeti seen njaboot, dañuy rencontrer ay problème pour dajale pour jënd ay billets. Loolu vraiment ñu ngi koy joytu itam, te sunu député nañ ci yaakaar pour ñu eggalal ñu ko. Diaspora bi, ñu bañ a jël diaspora bi rek comme ñoo xam dañu war envoyer xaalis Sénégal, mais ñu def ko jéem a organiser waat diaspora bi ba nga xam dafay participer ci développement vraiment Sénégal, dugal loxoom bëgg ci Sénégal, jàppale sénégalais yi nga xam dañu bëgg delluwaat pour investir ci dëkk bi, pour delluwaat, parce que dañuy yàgg nañu ci dëkk bi, sonn nañu fi, vraiment bëgg nañu Sénégal naat, jub, jubal, jubbanti, commencé Sénégal ba nit ñi vraiment mën a dellu si waat. Dëkkuwaay bi, dëkkuwaay bi, dëkkuwaay bi, loolu vraiment c'est une demande sociale. Ñun sénégalais de la diaspora ñu ngi koy joytu vraiment pour que mu ñu egg fi mu war a egg. Li nga xam ne itamit moom nañu jagaleel ci gouvernement bi muy secrétariat d'État, ñun ñu yaakaar ni sénégalais de la diaspora ak ni ñu toll lépp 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 mérité nañu plus que secrétariat d'État. Ñun li ñu yaakaar ni moom nañu mérité mooy ñu am.
Peuple bi nga xam ne mënuñ ci génnee xale yi nga xam ne ñoom ñooy avenir u suba. Cette tranche d'âge mooy xale yooyu ñu mérité une attention particulière, une protection renforcée ci danger yi, jafe-jafe yi nga xam ne en tout cas ñu ngi koy jàkkaarloo ak seen ak yelleef yi nga xam ne ñu ngi koy salfaañe. Lii di REJAP en tout cas di saluer effort yi nga xam ne régime bi fi nekkoon def na ko, di saluer aussi dynamique bi nga xam ne régime bi fi ne nii ci consultation dispositif yi nga xam ne ci ak yelleefu xale yi ñu koy tëral. Wante ñu seetlu que ne initiative yu bëri pour améliorer lii di dundu xale yi des na, les défis demeurent, inégalité yi ñu ngi fi ba léegi. Xale yu bëri ñu ngi seetlu que ne ñu ngi dund dans des situations difficiles, ci ñàkk njàng mi, ci maltraitance bi, ci liggéeyu xale yu ndaw yi ak nga xam ne xale yoo xam ne mënuñu jot ci nga xam ne moom mooy les besoins primaires. REJAP daal di ñaan député 15e législature bi lii di àq ak yelleefu xale yi nekk en tout cas ci seen agenda bu baax a baax. Lii nag communiqué boo xam ne nii aussi waxoon nañ ci bu ñuy wax suñu communiqué bu njëkk a génnee, boo xam ne waxoon nañ ci lii di situation xale yi. Ba léegi gis ni seetlu nañu que ne amul benn avancement par rapport ak lii di discours yi nga xam ne lii di état major politique yi ñu ngi koy def. Pas un état major à parler de la situation des droits des enfants, ñu métitalu xale yi, meurtre yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu ci xale yi, liggéeyu xale yi. En tout cas seetluñ fenn foo xam ne nii ñu ci wax mu nekk lu essentiel loo xam ne en tout cas war nañ ci jël en compte. Cas ñun daal au niveau de REJAP, on reste convaincu que benn engagement politique bu fort ci wàllu xale yi mooy loo xam ne nii vraiment lu crucial la pour en tout cas tabax benn Sénégal boo xam ne nii Sénégal bu juste ak Sénégal bu prospère.
Nataaluk bés bi, ministre ba woon di maire ba Louga, tête de liste nationale bu coalition Farlu, Moustapha Diop, dafa bëgg jàppale ñi nga xamante ne wala bokk nekk seen porte-voix ñi nga xamante ne ñooy dund ki jafe-jafe, te fas yéene koo jaarale ci ay proposition de loi. Nataaluk Moustapha Diop ak Nafissatou Ndiaye.
Li ma gis terrain, man nag du ma jay sama bopp ndax bët yenul waaye xam na lu bopp attan. Man jàpp naa ne danaa jël paie, incha Allahu rabbi.
Bile yaakaar mi ngi ko wekk ci anam yi nga xam ni moom la amalee campagne am bi ñu ko ubbee ba nëga nii.
Sillonné nañ les 46 départements du Sénégal. Tey ñu ñibbi si Louga, kon def nañ le tour du Sénégal en moins de 12 jours.
Moom mi nag bokkoon ci ñi ëppoon doole ak ñi gënoon a ràññeeku ci nguuru Macky Sall, tey jii dem na ak listu boppam. Mi ngi xamal li tax mu jël bile dogal.
Man li ma ñor rek mooy liggéeyal sama askan, liggéeyal Sénégal. Bu doon damay politique rek pour jël ñaari député Louga, damay wut benn coalition tafu ca. Non, defuma loolu. Dama créer une coalition nationale pour am une majorité à l'Assemblée nationale. Donc xool problème yi nga xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy jooy, mu jëm ci lu ne, ci jëm santé bi, éducation bi, ci mbay mi, ci élevage bi, jëm ci transport bi, jëm ci secteur yu bëri yoo xam ne tey mi ngi sooxe, jëm ci xëyu ndaw ñi. Donc tey problème yooyu lañ bëgg a jël, taxaw ci xeexal ci askan wi ba askan wi mën a gis seen bopp ci réew mi.
Moom mi nag nekkoon fi ministre de la microfinance et de l'économie solidaire, newoon na fi itam ministre de l'industrie et des petites et moyennes entreprises. Jaar-jaar bu mucc ayib la am ci njàngam ak itam ci liggéeyam.
Collège maa ngi ko def Massamba Siga Diouf, lycée maa ngi ko def lycée Macky Sall de Louga, jóge fa après dem université Anta Diop de Dakar, après dem université de Besançon en France. Commencé naa liggéey après en France, mais bi ma ñëwee fii au Sénégal, maa ngi fi ñëw en 2009, door sama carrière professionnelle en tant qu'analyste financier au niveau de la caisse des dépôts et consignation. Fa laa nekk ba 2011, ma jóge fa ñu naan administrateur général du Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin. Ma nekk fa jusqu'en 2014, ma ñëw à Louga, gagné Aminata Mbengue Ndiaye au niveau de la municipalité.
Maire bu Louga 2014 ba nëgë ni, Moustapha Diop nekk nit ku ràññeeku lool ci wàllum social, ba tax sax ñu tuddee ko xale xaalis.
Xam nga, affaire xale xaalis moom affaire ay caaxaan la. Xam nga, man je suis un homme social. Ku ma xam-xam ne ba ma nekkee xale, ba may nekk étudiant, lu ma yor sama poche du see fanaan ak lu maa doon, parce que man dama gëm ne suñu borom bu la joxee 10 000 te yow sa kër 1000 rek ngay dépensé, 9000 yi moomoo ko. Ay wërsëgi doomu aadama lu Yàlla jaarale sa loxo, donc nga war koo delloot askan wa ñu dund ci, parce que àddina noonu la, il faut ñuy jàppalante.
Moom Moustapha Diop mi jiite coalition Farlu moo investir maire Maabo bi di wuyoo ci turu Aliou Cissé, ñu gën ko xam ci turu Aliou Tyson. Fi mu ne nii doon na koo xam ni kenn dootu ko présenté Sénégalais yi. Anam bi muy dagaane baatu askan wi xoromu lool. Moustapha Diop di ñu xamal ne.
Aliou, il est naturel. Ah, xëy na gars yi xamuñu ko woon, mais noonu la ma sama nit ku baax la. Il est bien, kenn gënu ko, suma xarit la, sama lépp la.
Fi mu ne nii nag, lu mooy 5 fan képp moo des ci tëjub campagne électorale bi. Tête de liste nationale bu coalition Farlu di xamle ni dina def kéemtalaay kàttanam ba gagné élection bi 27 ci weeru novembre bi ñu dëkkmal. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ak si ci pàcc bu mujj bu journal de la campagne, VAR bi teg gët Mamadou Diop Decroix, leader bu ànd jëf. Jamono ji muy jàppal tànk Sonko ki Sonko ak Pastef, te nag ay jamono demee wu ni woon. VAR beeg Mohamed Ali Mouba.
Mamadou Diop Decroix jàppal tànk Pastef.
Victoire novembre. Victoire le 17 novembre. Ici présent. Démb dama wax Amadou Ba, tête de liste départementale Thiès. Le 17 novembre yéenay gagné. Dafa am gagné ak gagné. Dama bëgg Thiès ba 3 ba 4 ba 5 députés sur la liste nationale. Te yéen Thiès yéen man ngeen ko. Waa Thiès man ngeen ko, di ngeen ko def. Malick Gakou, élection bu am, candidat yi dañuy wax rupture, te rupture boobu ba léegi amagul. Ma jàpp ne assemblée bii di ñëw ak liste Pastef dirigée par le président Ousmane Sonko, assemblée bii di ñëw dina def rupture ci Sénégal.
Puis campagne électorale bi daanaka moom Diop Decroix nekk ànd jëf mi ngi ak Ousmane Sonko ci meeting yi, di jàppale Pastef, di xeex ngir ñu am victoire le 17 novembre bi di ñëw.
Joxe cër, waaye fii bu ngeen fi jaarutul itam 100% yi moom mat na ba pare.
Ndeysaan, tàccu leen loolu waay.
Ndax liste bi day sunu liste. Birame Souleye Diop mii toog, ministre des mines et des énergies. Birame Souleye ëppale wu ma ko dara ci kër Yaaba gii. Ma wax leen ko tey. Du ci ndey du ci baay. Ëppale wu ma ko ci dara. Kon liste bi.
Waaye lii nii, ndax Diop Decroix am na ci sincérité, ndax gëm na ko 8 weer ci ginnaaw? Decroix moom lii la doon wax Pastef, dafa jàppoon Sonko ak Diomaye daanaka parti la buy saagawaat.
Mais attends, j'ai un point de vue. Les autres, ils ont des points de vue. Mais ku def sama ku wax lu wute ak li ma wax, samay militant war laa saaga wala attaqué la.
Ah non, ça c'est pas possible.
Parti buy saagawaate mu demoon sa ba jàpp ni bu jëlee nguur gi daanaka day yàq Sénégal.
Non, tout le monde perdra. Et ce sont les ennemis du peuple sénégalais qui vont gagner. Je crois qu'on a tous compris et on poursuivra ce combat pour mu bañ a yem rek ci wax loolu. C'est bien sénégalais.
Jërëjëf Mohamed Ali Mouba. Fii la ñu yemale journal de la campagne, di gërëm Aliou Ba mi féete woon ci machine bi, di leen gërëm yéen itam ci teewlu bi. Ñu yendoog jàmm.